Politique yi, détenu du moins yi nga xam ne dañ leen arrêté fii, muy Cheikh Gueye, muy El Hadj Cissé ak Boubacar Konté. Ñoom yi nga xam ne dañ leen arrêté, jàpp gi ñu leen jàpp, dañ leen jiiñ ne leen ñoom ñoo sulli góor jigéen bi ci armée li ba pare taal ko. Mu am ñaari angle yoo xam ñun en tant que activiste, en tant que mouvement Nitu Dëgg, ñun waa Nitu Dëgg, li waral suñu ñëw fii, dañoo bokk ci kuréel yi nga xam ni dañuy xeex wàllum góor jigéen ak wàllum jigéen yi jaay seen bopp ci réew mi, lépp lu jëm ci wàllu valeur ak luy ñàkk Sénégal, ci loolu la ñuy dox. Bi ñu yëgee coow li, ñun dañoo jàppoon ni loolu yeggul fenn, maanaam coow am na si, mais kuñ ci jàppoon it xëy na garde à vue la yem rek nga ñibbi sa kër. Mais ñun yëguñu woon ni ndekete biñ jàppee ñi boobu ba léegi muy def 8 weer bay dugg juróom-ñeenteelu weer, ñi ngi si kaso bi. Loolu moo tax ñu jug ñun, ndax ak ñun ay la yoon ñoom def nañ wala defuñu, ki def ak ki deful, loolu bu xëy na bu ko yoon di leeral. Ñun li ñu wër te wër mooy en tout cas ñun góor jigéen moom liñ ci xam mooy ñu taal ko ci bi muy dund, xaaruñu ba ñu suul ko ñu koy suuli di taal, bi muy dund lañ koy taal ñun. Ndax yonent ci alayhi salaatu salaam moo digle ne góor jigéen na ngeen ko yóbbu ci àll ba gën a sori, ngeen rey ko, ngeen suul ko foofu, bu ko ngeen suul fu ñuy suul ñu baax ñi. Ba am ñaari angle nag, bi jiitu mooy lew na bi nga xam ni fa lañ suulee néew bi, foofu la ku tedd ku mel ni maam Asu Jànk tëdd ak nitu Yàlla yu baax yi ñu ngi foofu tëdd. Léegi nag bu ñu demee si angle boobu kese kese rek, ndax yenoon maanaa Sénégal yéen ñëpp, parce que man dégg naa imam bu nekk di wax fu ne ay dañoo ëpp la, kenn warul suuli néew, kenn warul nangam. Mais damay laaj ndax kenn ci yéen moo nangu fu ñu suul kilifa gu toll ni waajuru Baay Ñas wala yeneen kilifa yu mel ne maam Khalifa Ñas ak ñeneen ak ñeneen, ñu suul leen foofu noonu ba noppi ñu fay suul góor jigéen? Kuy taalibe mbaa nga nekk ci tarixa boobu noonu, ndax di nga nangu loolu? Ak ban mer la mën a def si yow? Yëpp bu ñu war a yëpp bu toll nii tey boo demoon Touba, bis bu jot nga dégg Touba yóbbu nañ fa néew, ñu woote ne néew bi góor jigéen la, ñu dellu si waat ko, ndax kii sax amaana dégg naa doon nañ ko bëgg yóbbu Touba, ñu dellu si waat ko. Léegi nag loolu nag il faut en réalité li tax ñu war a def yoon, ñu war a teg affaire yi ci maanaam li volonté populaire ñu ko respecté, mooy ay tarixa dañoo am Sénégal te bari te ute, ngëm-ngëm yi bari te ute, te dafa ku nekk dañoo war a respecté tarixa bu ne. Mënuñu nag néew bi ñu yóbbu ko Touba ñu delloo si ko ba pare ñu bëgg ko suul lew na tamit, loolu tamit rafetul. Léegi ñun suñu taxawaay mooy ñun li ñu wax mooy ñun dañuy pour taxaw ñu bàyyi leen définitivement, bàyyi leen bu ñu leen topp dara, ndax dañ leen tooñ. Tooñ bi jiitu mooy ñu jël góor jigéen suulal leen ko ci seen sang yi fi ñu tëdd, armeelu julit benn ak fu maam Asu Jànk tëdd ñu suul ko fa, loolu duñ ko nangu. Buñ ko suulul woon sax ñun ñuy taalibe ñëw sulli ko, loolu mooy dëgg. Léegi nag amul négociation, ñu négocié wul. Li ñu bëggoon rek mooy ngeen maanaam askanu Sénégal yëpp xam ni ay doomu Sénégal, ay jullit suul nañ góor jigéen ci seen wetu sëriñ, ñu sulli ko. Xam nañ nag politique bi xew ci ngóor jigéen ci àdduna bi ak suñu étape yi ñuy def di neexal góor jigéen ñi ak di leen wan ni ñi ngi def ay enquête ak ay institution di ut lu neex góor jigéen ñi, ndax ay subvention yu jóge fu nekk ci àdduna bi. Waaye ñun peuple sénégalais bi dañoo déterminé wu ne du ñu accepter, du ñu tolérer ngóor jigéen te duñ ko tolérer mukk. Te lii doy na si, ndax ku dee ñu suul la dina taal ngay dund da nga war a laaxatu, kon kooku toléré wuñu. Donc message bi loolu la. Ñun ñu ñëwoon fi tey di préparer nag une manifestation, une grande manifestation boo xamante ni ñun ak waa Kaolack, jeune Kaolack yëpp dañuy ànd jóge point A jëm point B, def jaarale fi nga ko war a jaarale nag, def déclaration, dem préfecture, dem ci autorité compétente yi, jox leen ko, wax leen dañoo soxla jóge bërëb nangam dem ba bërëb nangam, taxaw ñaxtu ak diir pour wax justice sénégalaise na bàyyi ñetti doomu jàmbur ak yeneen ñaari ñu mujjee jàpp, ñu dem seen kër, seen soxna yaa ngi leen di xaar, seen waajur yaa ngi leen ay xale yu ndaw lañ, ay 22 ans lañ am, ay 21 ans. Léegi nag askanu Sénégal bëgguñu ngóor jigéen, wane nañ ko ci anam bu ne. Fii lu ne xew na fi ci ngóor jigéen, góor jigéen danaan làqatu, te tey góor jigéen dafa war a gën a làqatu. Léegi nag ñun jël nañ suñuy engagement, du yàgg dara di ngeen ñu dégg incha Allahu rabbi ci doxu ñaxtu boobu noonu. Buñ ci jugee leneen li ci toppaat ñu topp ci, li ci am solo rek mooy dañ ko def ak lépp lu mu laaj. Date bi exact, xam nga tey dañu ñëwoon pour def visite, alors on a préféré fexe ba au moins ñu immortaliser jour bi, wax ak presse bi, wax leen ni ñëw nañ fi. Donc membre Nitu Dëgg yi ñëpp am nañ permis de visite, gis nañ détenus yi, waxtaan nañ ak ñoom parce que il fallait ñu déglu leen aussi, échanger nañu. Léegi ñun après dañuy waxtaan ak les familles, xool yan ban moment mooy baax ak jeunesse, jeune quartier beeg seen ñi nga xam ne yenn membre Nitu Dëgg et tout, ñu xool ban moment mooy baax pour ñu mën def manifestation. Mais du yàgg dara, du génn sax 2 semaines incha Allah. Ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci condition yu baax, ba pare ils sont très forts, parce que ku am iman, ku diñ, ku gëm sa bopp mooy jàpp góor jigéen ñu suul ko seen sëriñ nga sulli ko. Ku ne xam yonent bi moo ko dégle, yonent bi moo ne góor jigéen rey leen ko ngeen suul ko ca àll ba. Góor jigéen yëfi xaj la, ku ànd ak góor jigéen xaj nga, ku yëfi xaj ak xaj dañuy jàll ca xaj def yëfi xaj, loolu kese, amul leneen. Waaw, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.